Ba nga ne al imaanu billah, ni ko yonent yi jàngalee, mu ne da nga gis ne ñetti étape la, lenn la, mais dañ koo xaaj ñetti xaaj ngir yow nga mën a dégg. Mais bu ñu ne al imaanu billah, ñetti xaaj yépp dugg na. Boo nee amantu billah, ñetti xaaj yépp dugg na. Xam nga ko wala xamoo ko, mais ñetti yépp dugg na. Mais ngir ñu détaillé la mu gën a leer ci sa kanam, ngir nga bañ a tabbi ci bokkaale, mu ne moo tax ñuy def détail yi. Bu ñu la laajoon waaw détail yi fu ñu ko jëlee, lan mooy tegtalu détail yi? Ndax Yàlla moo la ne détail yi lii la, ndax yonent bi moo la ne détail yi lii la? Ah déedéet. Mais ñu ngi koy déggee ci istiqra, ci topp aaya yi ci Qur'an. Léeg-léeg Yàlla buy wone boppam, wone ko ci anamuk moomeel, ci anamuk moomeel ak sos, ñu tuddee ko tawhidu rububiya. Buy wax ci ni mu wéetee ci jaamu Yàlla, di wax ak xel yi ak la muy joxoñ, loolu ñu tuddee ko tawhidul uluhiya. Bu lay waxal ay meloom, moom nu mu mel, ñu tuddee ko tawhidul asma wa sifa. Kon xaaj yooyu ñu ngi ci biir alquranul karim, ñu ngi ci biir sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne la xaaj bu njëkk bi mooy tawhidu rububiya, mooy wéetal Yàlla ci ne moo moom te yaa ci jiitu. Wéetal Yàlla ne moo moom, yow kii wéetal yaa ci jiitu, mooy nga nangu ne Yàlla la moom. Ba nga nangoo ne Yàlla la moom, kon nangu nga benn melo ban mooy jaam. Kon yow jaam nga, kon anta abdun. Ba nga nekkee jaam dañ laa moom, kon daa am ki la moom. Kon ki la moom mooy Allah. Kon mooy sa supérieur, moo la war a digal, moo la war a tere. Lu ko neex mu teg la, bu ko neexee mu indi la fi, bu ko neexee mu jëlee la fi, bu ko neexee mu mer loola, bu ko neexee mu bëgg loola, bu ko neexee mu wàccee ci yow coono, bu ko neexee mu wàccee ci yow noflaay, bu ko neexee mu jox la, bu ko neexee mu xañ la. Limaasa? Moo la moom, xalaas, moo la moom. Kon loolu mooy départ bi nga xam ne mooy dimbale jaam bi. Te amul kenn kum la bokkal nag, amul. Yow boo ko wuutee dañuy anta mushrik, ñu ne la bokkaale nga. Kon looloo tax ñu bàyyi xel ci détaillé tawhid ar rububiyya. Kon loolu mooy lan? Ñu ne mu ne la wa huwa al iqraaru bi anna Allaha taala rabbu kulli shay. Iqraar mooy nga saxal ci sa xol, nangu ne Yàlla moom lu ne, lu ne. Kon fas wi nga am Yàlla ko moom, nim la moomee la ko moomee. Kon tëralal na la nooy jëflanteeg fas wi, tëralal na la ko nooy jëflanteeg mbaam mi, nooy jëflanteeg béy beeg xar bi, nooy jëflanteeg sa soxna ak sa doom, parce que nim la moomee la ko moomee, jël ko teg ko ci sa loxo. Kon bàyyiwul ne yaa ko moom, déedéet. Daf la wax ne dama koo def ngir nangam, il faut nga jàppee ko noonu. Kon loolu moo tax dégg loolu day dimbale nit ki. Kon lu ne rek Yàllaa ko moom, moo ko yëlif. Lu tax? Huwa xaaliqu, ndaxte moom borom bi tabaraka wa taala moo ko sàkk, yemul ci sàkk ko, wa raziqu, moom moo koy wërsëgal. Yow bul foog ne sa yëngatu, sa dem ak sa ñëw moo lay wërsëgal la. Borom bi tabaraka wa taala moo lay wërsëgal, parce que loolooy wërsëg. Lu dul sa wërsëg, boo demoon bi dugal ko ci sa gémmiñ it du génn, bàmmeel ba ngay ànd ak moom. Kon loolu na nga yëg ne moom borom bi subhanahu wa taala moo lay wërsëgal, moo lay dundal, moo lay rey, parce que moo la moom. Mooy almuhyi almumiit, moo lay dundal, moo lay rey, te moom mooy annaafi u daar, moo lay jëriñ, moo lay lor. Keneen amu ci beneen anam, parce que moo la moom, mooy almutafarridu bil ijaaba. Moom dong ci coobareem moo lay wuyu. Ana boo ñaanee Moom dong moo koy nangu, amul keneen ku mun a def dara, amul. Moo tax booy ñaan def diggante moom keneen mu mere la, même yonent bi. Moo tax ahlu sunnati wal jamaa doo dégg mukk ñu ne la bi jaahi abadan. Mais kenn réeréewul jaahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn réeréewul màggaayam. Waaye bul conditionné Yàlla, parce que màggaayam duñ ko natt ak màggaayu Yàlla, parce que Yàllaa ko moom, Yàllaa ko yónni, Yàllaa koy digal. Kon kooku bu ko fa tuddal loolu. Kon màggaayu Yàlla bi du ànd ak condition. Mu ne moom dong moom ngay ñaan baa nga woo ko mu wuyu la indal ittiraar, ba nga xamee ne am na loo soxla wala am na loo yàkkamti. Alladi lahu l amru kullu, mbir yépp moom moo ko moom. Wa bi yadihi l xabar kullu, te ci loxom la nekk, bépp xibaar ci loxom la nekk. Amul kenn ku la mun a xabaare li Yàlla yore. Moo tax dem ci njabarkat xaraam, parce que yaa ngi làmb am xabaar bu la Yàlla joxut ci li mu nëbb. Waaja daa ñeme Yàlla dong, daf laa gën a ñeme Yàlla dong, yow nga ñàkk bopp faqat. Moo tax li nga xamul nga dem ne na ko xam, fu mu koy jële? Bu dee ci sharia waaw, parce que bu demee ci alquran moo la ci raw, mu ne la lii la Yàlla wax fii, lii la yonent wax fii ci sunna. Mais loolu daa nëbbuwul, yow da ngaa jàngul rek, mais nëbbuwul. Mais loo xam ne Yàlla réeral na ko, yow nga jàpp ne moom xam na ko, xamul. Na nga dellu ci Yàlla, nga xam ne moom borom bi subhanahu wa taala mooy lépp. Te wa ilayhi yurja'ul amru kullu, mbir yépp moom la lañ koy delloo. Nga xam ko, nga réeree ko, mu neex la, mu naqari la, da nga dem ba xam ne Yàlla rek ki muy dundal ba faat ko. Ñu ne faatu na, ñu ne nu mu faatoo, ñu xool xool xam ne Yàllaa ko rey, ñu ne naturel. Lu ko def naturel? Ki ko war a rey moo ko rey. Heure boobu looy def? Ñu ne nañ ko delloo boromam. Koo koy delloo? Boromam. Ñu dem suul, ñu ne jébbal nañ ko boromam. Kon mbir yëpp foofu lay dellu. Ñu xool ñu ne ah, kii kat am na lu ci dugg lu bokkul ak borom bi, maanaam am na sabab, borom bi wuutal na ko sabab. Ñu ne ah, kon dem leen seeti yaram bi, da ngeen xool autopsie, ñu xotti fii, ñoddi fii, yurndu fii, seet. Parce que moom dong moo war a rey, kenn warul rey ku dul moom. Mais nangul nañ ko loolu. Mais lu tax na léegi ñuy sikki sàkka ci moom dong la ñu war a jaamu? Ah, kon bu ñu gisoon keneen kuy jaamu leneen kay, kooku waroon nañu interpeller procureur. Ah, kii mu ngi jaamu lu dul Yàlla de. Parce que keneen bu reyee ku dul Yàlla, mais dañuy interpeller procureur. Ah, kii rey na de, waruloon rey. Kon yow itam ki ngay jaamu te waroo koo jaamu, pourquoi duñu kii ci yooyu? Mais benn la. Ñi nga xam ne moom moo war a rey, rey na. Yow yaa war a jaamu, moom nga war a jaamu, nga bàyyi ko fi jaamu keneen. Kon kay xam nga ne yow itam yaa ngi ci njuumte, waaye yaa ngi ci danger bu rëy lool. Kon kàddu gi mooy la sharika lahu fi dhalik, amul kenn ku mu bokkal lenn ci yi mu tudd fii yépp. Yàlla bokku ci kenn lenn. Kon loolu mooy at tawhid ar rububiya.